Xam nga ne boo ci fubalee foo nga dóor nit. État bi ñiy jaay mburu rek ñoo ko yor. État bi ñiy liggéey ci boulangerie ñooy yor état bi. Ah, ñiy liggéey ci état boulangerie la, foofu nga door. Lii du état jour. Sa biir bi mel ni kër ak luyaas. Lii lu mu doon ni baasan xale bu ndaw. Ah, poids bi lan moo tax? Lan ngay doyee poids bi? Yow poids bi buñ la ko envoyé sax, bàyyi sax da ngaa war a bañ supprimer waat ka, supprimer sa poids bi, dara baaxu ci. Yow lii lan la, bàyyi sax? Yow yaa moom ñin ni. Ah, sa biir bi mel ni kër ak luyaas, nga mel ni yow yaa moom ñin ni. Lii lan la, xale bu ndaw? Ah waaye lii dafa métti trop. Ah.
Bara suppa kànja bi ma lay expliquer nii, dafa am ku ma invité woon suppa kànja, yàq sama xel mi yëpp. Bi mu ñeexee ba pare, maanaam damay xaar mu ñeex naka te ñeex na bu yàgg. Suppa kànja baa leer nañ nañ nañ, barki Seydina Limaamu. Bara tuuti kon ma bàyyi suppa kànja. Nii ma la ko expliquer nii la amee. Tuuti kon maam raan dootul lekk suppa kànja. Ba pare mu sëcca, xaw ma sëcca lan koy wax, xaw ma maanaam raxas mi setul. Ah waaye kii sama xol bi naroon na kaa jeexal de. Man tuuti kon dootuma lekk suppa kànja ba.